Salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Ñëwaat naa tey fii, boo ma gisee ma toog fii mooy kër Cheikh Djibril Diallo. Ah, gars yi ne leen sax su ma amoon jom du ma fi ñëwaat. Gars yi loolu la ñuy wax, ne leen su ma amoon jom dëgg du ma fi ñëwaat, waaye nag liggéey bee ko laaj, ndax ni ma koy waxee rek dama koy topp ba mu jeex tàkk. Gis nga ba lépp loo xamante ni leerul leen woon rek dinaa leen ko indil mu gën leen a leer. Tey nag boo gisee ma ñëw fi nag, dafa am vidéo boo xamante ni bii defoon naa ko, muy vidéo Rukiya boobu noonu nga xamante ni defoon nañ ko fii ba fii yëpp jaxasoo sax. Waa gis nga ko, gis ngeen suite bi nu mu demee. Tey nag dama bëgg indi waxtaan boobu noonu, comme ça bu ko defee nit ñi jariñu, moom tamit mu gën ñoo leeralal ay yenn yi, parce que man mii di wax ak yow sax am na yu bëri yoo xamante ni daf ma rëcc. Moo tax tey man defaat sama déplacement ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom ci loolu. Duñ def lu dul bàyyi ko mu daal di nuyoo. Tey moom xam naa ne waxtaan bi dina neex Cheikh Djibril Diallo, ndax la ma fi daloon keroog moo tax. Nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la Cheikh Junior. Rabbi audu bika min hamadati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Asalaamaaleykum mbokku auditeurs yi ak auditrices yi, di leen nuyu yéen ñi fi teew, di rafetlu bu baax a baax seen teewaat incha allah.
Voilà Cheikh Djibril, tey damay ñëwaat ci li fi xewoon mooy ruqyaat, noonu la tudd.
Ruqyatu shar'iyya.
Ruqyatu sharia nekk na loo xamante ne tey ñii gëm nañ ko, ñii gëmuñu ko, waaye liñ naan loo fekkee teg sa bët kenn nettaliwu la ko, loolu yow yaa ci mën a wax, ndax keroog maa toog nga mocc xale bi, xale bi daanu ba sax man daf ma wéq sax wéq boo xamante ni man xam naa ne lii du nit kese, parce que boo xoolee kooku ni mu toll noonu, man su ma ko téyee sax du yëngu. Mais ba ko affaire yi daanale, gis nga saal bi jaxasoo, kenn mënatu koo téye. Lan mooy def loolu ci doomu aadama?
Waaw, mooy comme ni ko alquran di waxee rek, mooy shayatin insi wal jinn. Mooy cheytaan day dund ci biir kooru doomu aadama, di ko manipuler loo, di ko manifester loo, di ko def loo yenn gestes yi. Moo waraloon jour boobu buñ ma njëkkee laaj kii lan moo ko dal, man la carrément amaan na xamaguñ exactement lu ko dal, mais xam naa ni cheytaan daal ñàkkul ni mu ngi ci moom.
Li ko dal.
Mais buñ ko moccee noonu, aaya yooyu ñu ko doon moccee moo tax mu manifesté wu. Junior, gis nga Yàlla dafa am nu mu bindee ay jaamam. Mooy alquran boo koy jàng, bu fekkee nit ki nga xamante ni doomu aadama la, foog nga tekkil ko mu soog koo xam. Bu fekkee cheytaan la, moom image yi lay gis, moo tax moom day tiit, day gis image bi. Boo waxee aaya safara day gis safara, boo waxee Yàlla aaya yu muy alagee da lay woon ak genre mel noonu. Loo ci mënta wax ak yenn aayaat yi moom da koy gis. Moo tax parfois ñun dañuy tiit, dañuy manifesté wu. Te alquran leer la, nuur la, waxu Allah subhanahu wa taala du lu ndaw, lu dul tuut. Amaan na ñun doomu aadama yi da ko Yàlla yombalal. Moo tax ñenn ñi nga xamante ni seen xol Yàlla da cee fees dëgg, boo jàngee benn aaya sax day gis seen xol day tooy. Comprendre? Mais am na ñoo xamante ni Yàlla dafa kaste seen xol ba bu ñu koy xool dañ naan carrément lii ay théâtre la. Amaan na dañoo xamul, amaan na dañ ko fekke woon. Mun naa d'accord ci ñenn ñi nga xamante ni d'accord que mun na ko bañ a gëm. Ku ko dund ak ku ko teewe mooy xam ne carrément lii du ceexaan. Te yaakaar naa ni carrément nit waroo mukk di juger li nga xamante ni wóoru la. Parce que gis naa ci commentaire am koo xamante ni nee na da ngeen waroon dem Sorano. Mais c'est normal, nit ku nekk même tey jii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko Yàlla yóndee ci kaw suuf, am ñoom gëmuñ ko woon, loolu da ngay comprendre.
Mais Cheikh bi, est-ce que du tam moom li mu xamul moo tax mu wax loolu?
Waaw, moo tax ma ne la du ma ko ci mere, du ma ko ci jàppal dara, c'est normal parce que dund ko xamu ko. Amaan na am na ñoo xam ne dinañ ko wax fekk dañoo feebar, moo tax duñ gëm loolu. Parce que yàgg naa fi di traité nit nga ñëw ñu commencé la defar ay ventouse ak yooyu avant ñu lay mocc na carrément ñi xamuñ dara, mënuñu dara, demal demal demal, loo fiy def. Mais dañuy mocc nit ki rek affaire commencé yuuxu ne la carrément yaa ngi dégg sànq bële manqué naan na dem, lu tax mu dëgër bopp na fi jóge bàyyi ma. Nga topp nit ki traité ko ba mu am jàmm. Ñaata personne nga fi gis ñoo xam ne dañuy toog fekk ñooy indi seen bopp de, nga jékki-jékki rek dégg ñu tijji bunt bi rek daw génn, fekk lii nekk ci ñoom moo dul mën a supporter bërëb bi mu ñëw, xam ne ni carrément alquran, parce que jinne doful. Ñun jàng nañ ko tamit ci alquran, ci aay yi nga xam ne moo gën a suufe. La mooy minal jinnati wan naas, la mooy jinnati wan naas, mooy nit ki nga xamante ni nit la bu rax seytaan.
Waa léegi man bëggoon naa xam jinne dafa am âge muy dugg nit wala n'importe quel moment mën na dugg doomu aadama?
N'importe quel moment mën na dugg ci nit ki nga xamante ni ay buntam fattul wala aarul yaramam. Day xool tey jii nit da nga naan Yàlla aar ma, nga dem ci sëriñ Sangu def lu ne, yow fekk aaroo sa bopp. Jigéen bi nga xamante ni jigéen la bu tax ñuy wax, dafa war di muur ay cëram, bopp bi ci la bokk, yaramam lépp ci la bokk, parce que jigéen léppam awra la. Mais imaginez tey jii nit ki nga xamante dafa tijji yaramam yépp, loolu mooy tijji naa samay porte, ñëw leen. Nit ki nga xamante ne dafa gis réglam ba pare respecté wul tamit environnement am, pour seytaan dugg ko dafa yomb, parce que seytaan dafa bëgg deret. Yow góor bi nga xamante ne da nga sàggane sa diine, yaa ngi dégg, toppatoo dara, yow pour seytaan dugg la day yomb. Yàlla nee na la seytaan amul kàttan, yaa ngi dégg, mais pexem dafa rëy. Parfois mën na la duggee bataille psychologique, di la defloo ay yoo xamante da lay wóor ni carrément lii du yow. Nga def ko pare toog rëccuwaat ko. Ñaata nit nga gis parfois ñuy xeex, kenn ki jékki-jékki jël paaka jam ko nit ki ba pare téye paaka bi noonu di kii du man. Man mënuma def lii, man mënuma rey nit. Wala nga gis ñeneen ñi naan non, kii di def lii, kii mënul, kii du reykat nit, di xam ne erreur la. Parce que seytaan bi nekk ci yow mooy seytaan ins wal jinn bu may wax, wala minal jinnati wan naas boobu nga may wax, mooy nekk ci yow dinaan carrément defal, defal, defal.
Léegi loolu bu nekkee ci yow, c'est-à-dire ñi fi mës a ñëw ñëpp nga mocc leen, est-ce que mës nga cee mocc koo xamante ne mocc nga ko gis ay kiraama ci moom, c'est-à-dire gis loo xamante ne jaaxal na yow, da lay wóor na lii du nit kese?
Bëri na. Bi maanaam démb am na benn femme boo xam ñëw na fi, ñu mocc ko ba benn instant, yaa ngi dégg, mu commencé di yuuxu, di wax, di expliquer ba jinne bi tuub. Bi ñu paree ci moom, doomam la lañ ko jox, mu ne carrément kii di doomam. Te doom ji la indiwoon pour faj, mais xam naa ne moom moo feebar. Parce que bi mu koy njëkk a consulter, magam moo ko fi envoyé, mag ji extérieur la ne Canada. Mais bi mu ko envoyé fii, bu ma ko consulter, ma ne mag ji kii moo feebar ci boppam. Parce que doom ji affaire bi mu koy dugg ci biir biiram la ko fekk.
Doom ci feebar.
Ma ne ndaw si dalay manifester affaire, yow am nga jëkkër mi, affaire dalay topp di la defloo yenn ñaawteef yi, soit mu lay xiirtal ci ay góor, mun effectivement dalay defloo ay affaire yu bon pour nga julli du yomb, di la xalaat ay xalaat yu bon, di la jaxaseloo, di la def lépp, mu ne effectivement. Man alhamdulilah. Am benn jànk boo xamante ni ñëw na fi tamit semaine bii passé, du musulman, mais buñ ko moccee affaire bi nekk ci moom, buñ ko jàppee da ko ne carrément kii maa koy yóbbu ay boîte, di ko fooloo, di ko tuxloo, di ko naanloo. Fii la tuur ndox, macha allah, fii yëpp da ko saw di ba pare mu ne am na ay affaires yu génn ci kanamam. Pour wax la rek carrément seytaan fu nekk ci nit dafa am fu mu fay installé woo. Moo tax Yàlla dinaan yuallimuna naasa sihr. Da nga gis ñenn ñi parfois dañuy jékki-jékki am ay palpitations yu yëg seen yaram, wala ay raf, wala am luy dox seen biir yaram, wala nga tëdd sentir am lu tëdd sa kaw yaram. Luy waral loolu? Parce que seytaan yi nga xamante daf nekk si biir yaram moom moo lay indi loolu.
Est-ce que ku si nekk ak aay bi lay mocc wala, c'est-à-dire ndax am na kii aay bi moo koy mocc mu wér ko, kii aay bi moo koy mocc, wala ñoom ñëpp ku si nekk benn aay moo lay mocc nga wér?
Non, non, alxuraan lépp shifa la. Fatiha sax boo yéenewoo nga tekk ci yoon, Yàlla barkeel ko. Yéene moo am important. Mais aaya bu am na aaya yoo xamante spécialement pour njabar la, am na aaya yoo xam spécialement pour feebar la, am na aaya yoo xam spécialement tamit pour aar la, am na aaya yoo xam spécialement tamit pour dindi seytaan bi nekk ci yow, génne ko.
Dëgg la.
Ci noonu la ñuy traité nit ki ba Yàlla defal ko shifa. Te leneen lu may gis tamit parfois yu may xaw a jaaxal mooy bëri na ay jigéen yoo xamante ni, wala bëri na ay couple yoo xamante ni tey jii mun nga leen gis nii ci mbedd bi, alhamdulilah, mais buñ duggee ci biir kër nekkatuñ ci jàmm. Am naa benn waay boo xamante ni ñëw na fi, ñu toog di waxtaan, mu ne moom ñetti jabar la am, mais gis nga ñetteel bi bu demee ba ci këram bu toogee avant muy ñëw dañuy waxtaan téléphone di kaf di foo di ree, mais gis bu xasee ba dugg ci biir néegam, mooy jour boobu mu aye foofu, jabar day nekk beneen nit. Léegi nee na moom foo lay nekk di naxante naan carrément rab bi xam naa carrément yooyu fan yëpp yaa ay woon, jàppale ma rek ma aye te foo lay nekk di force di naxante, di force di naxante ba mën a jot jabaram.
Te loolu ku jigéen ñi dafa am lu ko dal, dafa feebar.
Dafa feebar. Te kooku noonu boo ko nee def feebar, moom danaan feebaru dara jotu ko. Wala ku jigéen jékki-jékki toog, yaa ngi dégg, wala ku góor gi jékki-jékki toog namanteeg jabaram ba nga xamante mooy loolu, mais bu demee ba gis jabar ji day mel ni du jabar ji.
Wala bu ñuy sëy tey jii ne dootul amati envie ak jabaram, keneen lay imaginer pour mun a am bànneex.
Te loolu yëpp ñoom ñoo koy def.
Lépp seytaan moo koy def.
Seytaan moo koy def. Ndax des fois am na jigéen ñoo xam ne dañuy toog ba mu yàgg, c'est-à-dire am na jigéen ñoo xam ne dañuy toog ba mu yàgg ñu beru ñoom kese toog. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy toog ba mu yàgg mere ñëpp te kenn du leen def dara.
Mooy seytaan yi nga xamante mooy nekk ci nit ki di ko def loolu. Junior, yow mun nga nekk benn jigéen ngir bëggante trop, di kaf, di foo, di ree, mais gis nga boo demee ba tudd takk, foo la problème bi nekk. Pour rek ñu takk sëy bi, soit yow nga def ci ay nekk ci ay difficultés yoon mooy loolu, wala moom mu nekk ci ay difficultés yoon mënoo comprendre. Fekk seytaane mooy dox ci seen diggante, dox ci biir famille bi, jaxase léppam jaxasoo. Yow lépp loo xam loo yaakaaroon nga war ko tas, dañuy dem yàq loolu. Moom ñu bon loo xolam, tas loo yaakaaram, jox ko beneen xel pour mu jéem laa bàyyi. Ñaata jigéen yu taar yoo fi gis yoo xamante ni tey jii mënuñoo toog ci sëy? Ñaata jigéen ñoo fi nekk tey jii bëgg nekk ci sëy te mënuñoo dugg ci sëy?
Mais ndax am na ay góor yooyu faral di wocc fii ñuy daanu?
Bëri na, yor naa ci ay vidéo fii sama téléphone. Te yéen am na vidéo yoo xamante mos ngeen ko def ci fii. Mais seytaan yi jigéen lañ gën a yeb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee visite tamit aljana ak safara, nee na lan moo fa ëpp?
Jigéen la gën a.
Jigéen ñi, parce que ñoom ñoo gën a sàggan. Te pourtant jigéen du ko dugal aljana lu yomb la. Gis nga seytaan ñett yi la wax mooy armam, muy jigéen, nee na armam bu gën a efficace la yor la bokk ak fen ak xaalis. Ñaata jigéen ngay gis ñu am quatre copains yoo xamante ne lépp dañ leen mbaraan, di lekk seen xaalis bu leen neexee.
Dëgg la.
Benn xaalis bi ñu lekk lewul. Nax ma Sàmba, nax ma dem, yaay nax sa bopp. Ñaata doomu aadama nga gis ñu jékki-jékki seytaan jàpp leen, ñu jékki-jékki ñu won leen ay pétale ci gént, ñu ne léegi dañuy seet. Mun nañ la wax dara mu tombe, mu yaakaar carrément dafa am xam-xam wala loolu may Yàlla, fekk loolu seytaan bi nekk ci moom moo koy won yooyu.
Moom moo koy def.
Muy seet. Te Yàlla nee na ci Alxuraan: ala laanatullah alal kaadibin, Yàlla rëbb na kuy fen.
Dëgg la. Cheikh Djibril, mu am lu mu remarqué des fois da ngay gis nit mu ne jinne moo ko jàpp, waaye moom day jàpp tànk yi wala mu jàpp loxo yi wala mu jàpp bopp bi. Lan moo tax ñuy préféré, ñoom ñuy préféré di jàpp partie yooyu?
Waaw, mooy comme li ma la wax sànq rek, yuallimuna naasa sihr, mooy shayatin bi nga xamante day njabar nit ki, am partie yoo xamante moom la ci taamu. Comme ni nga demee ci seetkat wala yenn sëriñ yi nga xamante ni parfois dañuy def ay fétiche ak genre mel noonu, wala indi ma baaraamu nit, wala indi ma nopp, wala indi ma deret, wala indi ma lii, wala indi ma laa, comme yooyu. Parce que seytaan boobu muy utiliser, muy jëflante boobu nag mooy soxla loolu. Moo tax ñun foog ñu xam la mooy monde seytaan. Bëri na ñoo xamante ni ñooy dund jafe-jafe yu mel noonu seen biir kër te xamuñu carrément seytaan mooy manipuler lu mel noonu.
Seytaan moo ko.
C'est rare nga gis tey jii kër famille booy dugg nga gis ñu déggoo.
Dëgg la.
Te gis nga seytaan, mun nga ragal Yàlla dëgg, yaa ngi dégg, ngay def lu nekk muy bëgg a dugg ci yow, du dugg ci yow. Mais am na moment boo xamante ni bu muy am occasion pour dugg ci yow mooy boo sàgganee tuuti, soit ngay dugg toilette nga fàtte wax, wala soit ngay lekk nga bañ a wax bismillah, nga yàkkamti, wala soit nga nekk ci milieu boo xamante ni tey jii du sa milieu. Am benn femme boobu traité naa ko fii, wujj peccor ga moo ko liggéey 3 ans da ko topp, sànni ko korte bi, femme bi nekk Italie mënu koo dugg. Seytaan buñ ko envoyé façon dugg bu nekk bugg na ko dugg, mënul dugg. Xaar na ko ci buy ànd ak jëkkëram, mënu koo dugg, muy dugg toilette mënu koo dugg, heure boo xamante day tëdd nelaw bañ a julli mënu koo dugg. Bés bi nga xamante ni benn sàcc moo dugg ci biir këram di sàcc, moom fekk mu ngi sangu ci salle de bain bi, sàcc bi am verre bu mu fa laal mu daanu toj, nu mu tiitee noonu gëdd rek ci rek seytaan dugg. Pour wan la ne carrément seytaan boo tiitee pour mu dugg la day yomb. Dangay xool parfois ñenn bi ñu demee ci àll nga jékki-jékki tiit, sa karaw yaram yëpp ay taxaw. Bu sa karaw yaram taxawee pour ngelaw dugg la day yomb.
Day yomb.
Boo meree pour seytaan dugg la day yomb.
Boo kontaanee ba mu ëpp seytaan pour mu dugg la day yomb. Boo lekk te musuloo seytaan pour seytaan dugg la day yomb.
Mhm.
Boo dul respecté jaamu Yàlla normal pour seytaan dugg la day yomb. Ñun foog ñu xam la mooy monde seytaan, parce que ñun ak ñoom ay dëkkandoo lañ,
Mhm. Dëgg la.
te ñoom dara du seen mission pour jéem ñoo yàqal, parce que jalousie boobu nekk suñu diggante ak ñoom moo nekk léegi ci biir doomu aadama, parce que ñoom ñoo ciy jaar di def genre yàq yu mel noonu.
Mhm. Mhm. Mais ku am rab wala seen famille am rab wala ñu am ay tour affaire yooyu noonu, boo ñëwee même mocc bi nga koy mocc mu dañ.
Bien sûr dañ koy mocc ni ñu ko war a moccee ci ay alquran, te incha allah Yàlla da koy defal tawfeex.
Mhm.
Junior, ku ànd ak Yàlla doo tiit, ku wóolu Yàlla doo tiit.
Dëgg la.
Zaman bi xam nga luy problème, ñu bëri ragal nañ Yàlla mais wóoluñu Yàlla.
Wóoluwuñ ko, dëgg la.
Day ñëw nit ki carrément nekk carrément alquran kese ngay faj ak yooyu, wala tekkil say gàllaaj, mu ne waaye kii day fontu, kii du waaj. Ñoom ku ñu gëm mooy lan? Ku leen naan carrément demal bërëbu nangam nga indi ma saabu néew, wala nga indi ma perkaal nangam, wala nga def lii, wala nga rey lii, wala nga def laa pour mun a lii. Affaire du loolu, du affaire yi de. Nga xool tey jii bu fekkoon mystique yooyu moo doon tax nit ki réussir ci lu bëri, da ngay xool ñaari mbër yi sax yu mag yuy bëri ci làmb, da ngay gis ñu dem ba tàng, kenn ki dagg ay gàllaajam sànni fële.
Sànni fële. Mhm.
Bu fekkoon gàllaaj jooju moo doon tax mu daanu tey jii, yaa dégg, kon daan na. Léegi ana suñu xel? Mais gis nga seytaan da ko tëj.
Dëgg la.
Yenn yu bëri ñuy war a gis, yu ñu war a ànd ak suñu xel, duñ ko gis.
Mhm. Dëgg la.
Bëri na ñoo xamante ji boo jëloon sa loxo nga tekk seen sa bopp bi ni nga yéene tari faatee ñu daanu, parce que seytaan bi dafa nekk ci biir yaram, dafa mel ni góom bu dem ba ñor xomb.
Mais mën nga aussi moccal nit te du daanu.
Am na ñoom nag ne mocc duñ daanu, mais lii nekk ci ñoom day génn.
Day génn. Mhm. Dina génn mais du daanu.
Soit am na ñoom da nga leen mocc ñu yuuxu kese du deñ. Am ñoom dañ leen mocc kese, yaa ngi dégg, ñu wàccu. Am ñoom dañ leen mocc mun nañ cabinet seen bopp, mun nañ sow seen bopp. Am ñoom dañ leen mocc mun nañ ñàkk tooy xepp. Am ñoom mun nga leen mocc nga sentir affaire bi génn. Am ñoom mun nga leen mocc duñ yëg loolu sax, mais lii nekk ci ñoom da leen bàyyi, comme blocage yeeg yenn jafe-jafe yi ñu doon dund, wala yenn gént yi nga xam ne dañ ko doon gént.
Dina leen bàyyi. Mhm. Dëgg la. Mhm. Mhm. Am na solo.
Kon dafa bëri ay façon yoo xamante ni yu ñuy nekkee ñoom.
Waaw, c'est-à-dire ku nekk ak yow ni mu ñëwee ci yow waa ak dëgg la.
Dafa am, waaw, ak façon bu mu nekkee ci yow ak nu benn, soit ngeen mbëkkante nga tase ak seytaan mu dugg la, wala mu doon ngelaw, wala soit ñu liggéey la, wala soit mu doon seen maam dañu am ay xàmb. Comme façon yu mel noonu lay demee.
Aha.
Léegi nit ki fokk nga fajoo ni nga war a fajoo pour li nekk ci yow mën a génn ci yow complètement.
Dëgg la. Mhm. Am na solo, am na solo.
Noonu la fa demee.
Cheikh Djibril, suñu waxtu bi mi ngi jeex, xam naa ne moom temps bi doyul woon sax, mais dafa am vidéo boo xam te ne defoon naa ko fii, ma leeral ko parce que gars yi dañ ne woon femme bi ki mu wéq sax dafa mujjee gaañu.
Man sànq bi ma ko waxee dama reetaan.
Te boobu man maa toog nii, c'est-à-dire.
Mooy li ma lay wax rek, mooy dëkk bi dañu nekk ci dëkk bu doy waar.
Dëgg la.
Commentaire ak wax li leen leerul dafa bëri,
Mhm.
moo tax pour ñu avancer day jafe. Fokk ñuy wax dëgg, fokk ñuy ànd ci kaw dëgg.
Mhm.
Waxtaan ba mu neex mukk ba ngay wax li nga xamante ne amul. Te am na ñoo xam ne woo nañ la di naan carrément est-ce que loolu dëgg la wala du dëgg, ay kilifa. Te yow yaakaar naa yaa ñi nga ànd ak caaxaan taxu leen jug, wala man caaxaan taxu maa jug, wala ñemewuma Yàlla ba tax ñu monter image yu mel noonu.
Dëgg la. Dëgg la. Mhm.
Parce que bëri naa fi ay vidéo maa ngi ko yor, ku ci weddi ci ñoom na ñëw xool vidéo yooyu nekk sama téléphone mu won la ko. Am na ñoo xamante ne bëgguñu wane seen image, mais bu ñu xoolee ci téléphone bi dinañ xam carrément li dëgg kese la.
Mhm. Dëgg la.
Ñaata personne ngeen fi envoyé ñu mocc leen fi ñu daanu, ñu envoyé leen seen vidéo te gisuñ, te kenn du ko mës a monté.
Daanu, dëgg la. Dëgg la. Mhm. Loolu am na.
Kon ñun caaxaan taxu ñoo jug, ay jeunes lañ, mais lépp lu ñuy def ci alquran ak sunna lañ koy teg, lépp lu ñuy def ci dëgg lañ koy teg.
Mhm. Dëgg la. Mhm.
Bu ñu yàkkamte woon mën nañ def comme dóorkat yi ni ñuy def, wala bugg lekk lu ñu lew, wallahi mën nañ ko def, mais xam nañ ni baaxul.
Mhm. Dëgg la. Mhm. Am na solo.
Ma jox leen conseil yi nga xamante ni aussi parfois yi njabar yi ñuy njabaree nit pour mu jàpp. Am ñoom am na lu ñuy def seen loxo, bu ñu ko ëffee nuyu la, lépp loo xamante ni lu ñu bëggoon ci yow day nekk.
Lépp lu ñu la wax da nga koy def.
Am ñoom mën nañ ko wax ci xaalis jox la ko, nu nga bëggee xaalis boobu lu raw loolu nga leen di bëggee.
Mhm.
Am na jigéen ñoom boo nekkee ñoom am na benn affaire bu ñuy dem ci sëriñ la ñuy dem mu jox la ko ñu diw ko seen kanam, boo nekkee ñoom nag ñoom tey nga seeg ñoom, Suba suba boo toogee waxtu boobu te seeg ñoom, da ngay yaakaar da ngay dee. Foog nga seeg ñoom pour loolu dañ. Système bu ñu koy defee pour commerce ci yow, pour jéem laa mepp, jéem laa kidnappé. Te bëri na ay kilifa yu mu dal tey ji ci réew mi.
Dëgg la.
Moo tax parfois da ngay gis nit ki bëgg a wax dëgg, parfois mu jafe ko, parce que ndax lan? Dañ ko piégé ba jàpp ko. Nañ delloo soit suñu xel yi, nañ laabalante biir, ñu xam ne carrément adduna bi day jeex, parce que Yàlla moo ñu ko wax: bakkan bu mës a dund dina mës a dee.
Am na solo.
Ana mag ñu baax ñu fi nekkoon? Dem nañ.
Dëgg la.
Bu fekkoon baax rek moo doon tax ñu des fi tey ji ci adduna bi, kon dañ fiy des ba léegi. Ana ñu bon ñu fi nekkoon? Ñoom Firawn, ñoom Haarun, ñoom Hamaan. Bu fekkoon tey ji bon rek moo doon tax ñu des ci àdduna bi, kon tey ji des nañ ci àdduna bi.
Dëgg la.
Kon nañ góorgóorluwaat, xam ne carrément ñun ñëpp ay missionnaire lañ. Li ñu indi ci àdduna du lekk ak naan kese, mais jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la. Lan ngay tëjee émission bi?
Mooy ñu ngi dëgmal weeru koor, nañ cee war a defaru, profité ci, parce que weeru promotion la. Benn boroom xam-xam dañuy ñaari promotion ñoo am ci àdduna, muy waajur ak weeru koor. Te bés boo mënta gis, lu Olof Njaay di naan bés du tuut borom lay tolloog.
Borom lay tollal.
Weeru koor mooy weer bi nga xamante ni loo ci mënta def ëllëg moom mooy toog di la ramb, moom ak Alquran. Ci la Alquran wàcc. Mooy weer bi nga xamante mooy faxas bépp bàkkaat, mooy weer bi nga xamante amul tricage. Mun nga woor, dugg sa biir néeg, lekk ba suur, naan ba màndi, mais Yàlla xam na, mais keneen xamul. Comme sama mbokk séeréer ni ñuy def parfois woor gàlle yi, nga nekk ak li la lew, Yàlla mu ne la carrément lii lewu la tey, moment bii lewu la, doo ko laal. Nga nekk ak sa soxna, mu ne doo nekk ak moom. Nga nekk loo xamante ni sa lekk la, lewal na la pour nga war ko lekk, Yàlla mu ne la carrément bu ko laal. Ndax lan? Da lay nootal sa bakkan, te da lay faj, te da lay wéral. Bëri na ay feebar yoo xamante ni aussi da foofu lay jaar wér.
Dëgg la.
Kon dañ ci war a profité di ñaan Yàlla may ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci tamit alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp luñ ci jaamu aussi, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, Yàlla nañ ci Yàlla wéral, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Coono ji nga xamante moom la ñuy dund ci àdduna, tolof tolof yi nga xamante moom nekk ci réew mi, Yàlla na ci Yàlla def ci barke ak sutura ba loolu yëpp jaar fi effacé wu ba faw ba ñu fàtte ko. Te aussi nañ góorgóorluwaat suñu bopp, ñu xam ne carrément ñun jeunes yi, comme ni ma koy waxee, ñun la Yàlla gën a soxla. Nañ gën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla bi incha allah.
Gën a góorgóorluwaat incha allah.
Jigéen gën leen góorgóorlu seen bopp.
Am na solo.
Seytaan yéen la gën a sonal, seytaan yéen la gën a yàkkamte tamit, parce que yéen yéenay gis règle, yéen yéenay sàggane seen bopp pour mu dugg leen kon lu yomb la. Moo tax tey ji bëri na ay avortement yu am, bëri na jigéen yu bëgg a sëy tey ji mu tëleen, bëri na jigéen yi sëy tamit tas na seen sëy.
Mu tële.
Kon Yàlla nañu Yàlla sàmm, te Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla muccal, Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit incha allah.
Amiin. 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 Amiin.
Kenn nag mënu fee mucc ku dul ko Yàlla muccal, muy man, muy yow, muy keneen ak keneen.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla muccal incha allah.
Amiin. Amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Dégg ngeen waxtaan bi am na solo trop. Cheikh Djibril Diallo la woon fii ci inforewmi.com. Di leen jox dig daje beneen doon rek. Dinañ fi ñëwaat nag, dinañ fi ñëwaat, ndax yaakaar naa ne chaque mois war moo koy waxee wala chaque semaine dinaa def le tout ba ñëw fi comme ça. Bu ko defee lépp lu ngeen soxla ci moom ci ay renseignements rek di ngeen ko mën a am. Xanaa di la jox dig daje ba beneen yoon rek incha allah.